Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Serigne Mourtala Thiam, dëkk kër Cheikh Ibrahima Fall. Li waraloon suñu woote tey bi, dañoo tolloon ay jamono am opérateur économique bu fi doon def démarche pour def station ci mbeddu 30 bi. Monsieur le maire Malick Fall, moom mi fi nekk actuel maire, ci jamonoy élection yi mu ñëwoon taxaw fi ànd ak ñun ci xeex bi, bañ ko ne loolu du fi am. Ñu dem ba dernier moment ñu wëlbatiku indil ko ay autorisation yu ko permettre pour mu def ko fi. Kon leneen lu soppeeku am na. Léegi leneen loolu soppeeku am nag, ñun ñi fi nekkoon di ko bañ te dëkk fi, tey jii lañ ko gën a bañ, parce que dafa doon loo xamante ni bii ma Sàmb moomu ko, ma Demb moomu ko, dëkk bi moo ko moom. Voie 30 la. Jamono mën na dox ba mu nekk deux voies, doonul loo xamante ni bii nit bi moo ko war a moom wala kee moo ko war a moom. Kon suñ wëlbatikoo bëgg ci def station, beneen bi ci toppaat bi ñuy taxaw pour ne dañ fiy samp station bi, ñi ngi fekk nit ñi ñi ngi dëkk ba pare. Bu fekkee ne nag nit ñi dañu dëkk ba pare nga te wërgu yaramu nit ëpp solo fuuf 100 station, kon balaa nga fay samp station war nañ ko constater, ñu xool nit ñi fa dëkk ba pare ak station bi fiñ ne fi lañ ko bëgg a def, buñ ko fa defee ban espace la nit ñi fa dëkkoon di am. Kon nan bàyyi xel ci lool, ñun ñoo fi dëkk, ñun ñooy protéger fii ñu dëkk, te station du fi am tey, station du fi am suba. Beneen bi ci toppaat li ma ci bëgg a dolli, xamuma préfet moo ko jox autorisation, xamuma urbanisme moo ko jox këyit, xamuñu cadastre moo ko jox, xamuñu monsieur le maire moo ko signal autorisation bu ko permettre pour ñu reconnaître ko ne ko am nga droit def ko fa. Waaye ñun citoyens yi nga xam ne ñun ñoo dëkk kër Cheikh Ibrahima Fall d'accorduñ ci. Dama yaakaar ne consultation boobu buy am dañu war a consulter waale waa kër Cheikh, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi. Ñun ñi dëkk ci fi nga xamante ni fi mooy lien bi, dañ leen war a concerter, ñu consulter, ñu xool suñ état de santé, xool niñ dëkkee, est-ce que loolu mën na ànd wala mënul ànd. Suñ ko xoolee xam ne mënul ànd, ñu dem xool fu isolé foo xam ne station am mën na fa nekk, ñu dem def fa station. Station kenn bañu ko, mais nag dafa am point yoo xam ne bu fay dem, ñi nga xamante ne bi ci environ bi lañ dëkkee dañuy nekk ci risque ndax ñoo fi jiitu station bi. Loolu daal moo doonoon loo xam ne dinañ ci bàyyi xel. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk te du ñuy innocent. Bari na fi ay kër yoo xam ne yëkkati nañ ko ba raser ko ba kuule ko, mais dañ ko mujj toj ba mu nooy nepp, parce que la loi c'est la loi. Beneen bi ci toppaat mooy moment bii ñu toll nii am nañ gouvernement boo xam ne ñi ngi doog a ñëw tey jii lañ leen di doog a taqal caq raaya réew mi, ñi ngi doog a toog te kafuñu kafulu wuñu, ñun ñi fowuñu fowuluñ, te lii occasion la ci ñun pour ñoom dinañ ñu dooleel seen dëgg ñoom ak ambition bi ñu am. Ñun mën nañoo doon échantillon bi, mën nañ ko essayé ci ñun, prouver ko Sénégal gépp gën leen a jox loxo. Ñoo ngi taxaw di leen xaar te ñoo ngi leen di déglu, incha allahu rabbi. Xuloowuñu nag, en attendant xeexuñu, dañu am suñuy droit di ko wax. Beneen bi ci topp, ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci biir kër Cheikh te bokkoon ci démarcheurs yi nga xam ne pour ñu décrocher waa ji pour moo am autorisation ñëw toog fi, am nañ ci ñoo xam ne xam nañ leen, te am na fu bataille bi di toll dañ leen di dénoncer publiquement, ndax ñoom ñëpp xam nañ leen benn par benn. Lu mën a am daal ak lu mën a gàtt mooy du fi amee tey, du fi amee suba, ndax ànduñu ci te yoon santaane wu ko, te yoonay dox ci réew mi. Wasalaam.
Fii ku ko xool xam ne station service mënu fi am, ndax station service pour ñu implanter ko ci bërëb dafa am ay normes yoo xamante ni bii dañ ko war a respecter. Lu jëm ci environnement bi dañ ko war a respecter, te gis nañ ne bërëb bi xat na xat goo xam ne am na ay kër yoo xamante ne bii bu ñu fi defee station service dinañ leen lor, dinañ lor kër yi, dinañ lor askan bi nga xamante ni bii ñoom ñoo dëkk ci gox bii. Loolu nag tey moom moo waral waa koñ bi yëpp ànd war ko dénoncer, ngir jàpp nañ ne ñoom dañu nekk ci ay tractation. Bu ñu demee ba tey ji nga xam ne ci la ñu war a investir suñu nouveau président de la République Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñu tiit xalaat ne tey bu ñu tegul liñ bëgg a teg ak régime bu bees bi liñ bëggoon dootul mën a am. Ñoom ñu ñëw fi bëgg fi indi ay matériel yi ñun ñoo taxaw ne oto bi du ko fi wàcce. Loolu moo tax oto bi dem, te bañuñu ci dara nag. Dinañu interpeller sëriñ si ci koñ bi nekk ci dëkk bi, mais dinañu déposer à partir de tey, dinañu suba dinañu déposer suñu demande de marche. Lii dinañ ko dénoncer mu dem ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo gën a kawe. Waaw, lii daal moo taxoon tey ñu woote woon di leen wax ne lii nag ay préliminaire kese la. Waaw, combat bi dañ koy mener Lu ñu ci am jël, bañu ci ba suñu bakkan des ci.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.